Salaamaaleykum wa rahmatullah, nuyu naa leen mbokki téléspectateur Thiès Média, mbokki internet yi nga xam ne ñoom ñooy suivre Thiès Média. Ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam. Tey ñu ngi leen di wax ak yéen fii ci Thiénaba Seck, dëkku maam Ahmadou Ndack Seck. Ñu One Africa teewoon fi tey ngir jëmmal yenn ci liggéeyam. Te nag dañ fi amoon rendez-vous ak ay jeunes yoo xamante ni ñu ngi ci dëkk bi, dëkk Thiénaba Seck, nekk jeune. Ñu ni One Africa tey war na mën a déplacé wu ñu fekk leen fii, jëmmal leen, wax leen li nga xamante ni moom la One Africa liggéey. Monsieur Ba, directeur général bi nga xam ne moom mooy DG One Africa, dafa leen exposé bu am solo, dafa leen résumé global lépp li nga xamante ni One Africa ñu ngi ko fiy def. D'abord ci application One Africa bi, nan lañ lan la One Africa indi, lan la fi fekk, lan la jëmmal One Africa, lan la doon. Te ku ne xam na ne One Africa bi mu dikkee fekk na fi ay réseau social, mais dafa fexe ba boole li nga xamante réseau social yëpp ñu ngi koy def, mu dajale ko ci benn application ba nga xam dina mën a permettre ñun africains yi ñu jëmmal li nga xam ne mooy liggéeyu Afrique. Yaakaar naa mu def exposé boobu aussi tamit ñu expliqué waale li nga xamante ni moom la One Africa jëmmal, muy One Africa bi ak One Africa Meet bi nga xamante ni te day permettre dajale mboolem doomu Afrique ba ñu mën a am benn pénc boo xamante ni dinañ mën a waxtaane waxtaan wu mucc ayib, waaye tamit waxtaan woo xamante ni dina wóote ak yeneen waxtaan yi, ndax waxtaan sécurisé la, ndax seen ay données dina nekk loo xamante ni dootul nekk ci loxoy kenn, ñoom ñooy seen loxo rek lay yem. Donc mu nekkoon benn journée boo xam ne ñu ngi ko tuddee journée porte ouverte, permettre jeunes yi nga xam ne ñoo nekk au niveau de Thiénaba Seck ñëw comprendre carrément ce qui est One Africa, et que tey jii ñoom ñëpp tey ñi ngi profité ngir télécharger application bi. Ñu ci bari télécharger nañ ko, commencé nañ ko utiliser. Tey bu ñu defee nii Thiénaba mu réussir, ñu créé fi tamit benn fans club boo xamante wala benn club boo xamante ne club One Africa lañ koy tuddee, ñu mën a def ay action yu bari yoo xamante ne dañ koy jëmmal ci club boobu, dina mën a fexe ba mu réussir, ba bu ko defee ñu mën a jàll ci yeneen dëkk, yeneen dëkk, ba ku ci nekk booy dugg ci One Africa rek gëm-gëm nga ciy duggee. One Africa moo lay fekk si ba fi nga nekk, mu expliquer carrément li nga xam ne moom la yor, mu intéressé la, nga dugg ci ak gëm-gëm, ba boo ci duggee incha Allah nit moom lu mu dugg ak gëm-gëm rek yaakaar naa da ciy dem ba jeex. Donc ku ci nekk bu duggee tey yaa ngi dem di profité télécharger application bi, commencé commenter, dugal say photo, dugal say vidéo, dugal say audio, dem ci One Africa Meet bi tamit di def ay messenger, di waxtaan ak say xarit, say am di jàmm. Gëm-gëm boobu ñu ci duggee day tax ba affaire bi day tas mën a yaatu, ba bu ëllëgee boo waxte beneen application wala beneen réseau social bu dul One Africa. Yaakaar naa loolu daal moo nekkoon. Waaw, comme niñ ko débuté rek au niveau de Thiénaba, yaakaar naa ne test la. Thiénaba tey mën naa ko jël comme test. Buñ dikkee Thiénaba tey ñu def fi lii, dañuy toog benn temps d'attente, ñu xool ndax liñ def Thiénaba réussir na, parce que lépp loo xam ne dañ cee dugg, ñun tamit dañ cee bëgg a dugg ak gëm-gëm, mais tamit ak réussite. Bu ñu xoolee ni liñ def Thiénaba au niveau de Thiénaba tey réussir na, dañuy jaar dans les régions, mën nañ dem région Sénégal yëpp, 14 régions Sénégal yëpp mën nañ ko wër, ñu présenté leen li nga xamante ni moom la seen ay doomu Afrique liggéeyee. Ndax kat nit ki bu liggéeyee ba pare, yaakaar naa war a mën a dem wan ko ñi nga xamante ni ñoom ñooy ay mbokkam, wan leen lii kat lañ leen indil loo xamante ni moo gën li leen ñeneen yeneen doomi dëkk yi indil. Donc loolu la ñuy def incha Allah, ba buñ ci réussir incha Allah ñu mën a jàll ci yeneen dëkk. Ñu ngi remercier ñëpp. Waaw, One Africa fi ñu toll nii mën naa ni application la boo xamante lancement bi defaguñ ko globalement, parce que tey pas à pas la ñuy demee. Tey au niveau de Thiénaba tey yaakaar naa ne boo toggee 2 jours te One Africa dina fa tas. Noonu lañ ko defee ci yeneen dëkk, yeneen dëkk, maanaam yàkkamti wuñ. Te buñ neexoon rek ñu tëb tëb rek One Africa mu egg ci fii, parce que publicité ngay def télé, ku toog benn Fongolimbi wala mu toog Kolda mu seetaan ko. Mais dañuy préféré ñun ñi nga xamante ñooy nekk au niveau de One Africa ñu déplacé wu carrément dem ba ci ñoom, ñu expliquer leen lan mooy One Africa, wan leen lan moo nekk ci One Africa ak yeneen yi nga xam ne ñu ngi koy utiliser, yan néfaste moo ci am. Donc loolu moo tax ñun dañuy def li nga xamante ne mooy comme ni ñu ko tuddee, dañuy teey dal dem pas à pas ba mën na nga xam ne One Africa dina mën a egg plus fond Sénégal ci dëkk bi yëpp. Donc loolu la vraiment. Ñu ngi remercier tamit waa Thiès Média déplacé wu depuis Thiès ñëw fii jël li nga xamante ni moom mooy activité bi. Di remercier équipe bu One Africa yëpp, ñoom ñëpp tamit teew nañ fi. Di remercier monsieur Ba la DG ak mboolem jeunes yi nga xam ne teewoon nañ fi. Ñu ngi jéggalu bu baax.
Salaamaaleykum mbokki internetu Thiès Média yi, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum Africa. Maa ngi tudd Mohamed Dime, nekk le coordonnateur du bureau de One Africa à Thiès. Tey ñu daaw teewoon fii ci Thiénaba pour benn journée porte ouverte One Africa bu ñu organisé woon avec la jeunesse de Thiénaba. Tey mu nekk une journée très riche en enseignement. Vraiment jël nañ fi ay xam-xam yu am solo, doon bën a bokk mu continuer ci lancé bi nga xamante ni moom la ñuy taxawee rek, mooy fexe ba xamal askan wi One Africa lan mooy mission am ak lan mooy njariñ bi nga xamante ni moom la pare pour jàppale ko la jeunesse africaine ak le monde entier.
Comme ni mu ko Alpha waxee rek, mbir mi moom nekk na loo xamante ni on est prêt à partir dans toutes les régions du Sénégal, war nañ fa dem découvrir ko. Mais sunu communication, dañoo jël, dañoo gis ne la communication la plus originale mooy les rencontres de bouche à oreille, parce que gis nañ ni faaw ñuy jëm ci askan wi, jege leen, xamal leen ñun ñooy kan ak lan moo ñu tax a jóg, n'est-ce pas? Au lieu que ñuy def benn communication boo xam dañ leen koy forcer. Incha Allah, One Africa moo ngi am ay avenir yu meilleur. Il va falloir que nag la jeunesse africaine ñu xaw a patient aussi tamit, ñu gëm ko, parce que mbir mi aussi tamit man damay préférer nga dugg ci ak gëm-gëm, parce que foofa ci la utilisation bi di gën a am njariñ, incha Allah. Di sant encore bu baax la population de Thiénaba. Gis nañu teewaay bi, vraiment dalal nañu, tatagal nañu, mettre nañu dans de bonnes conditions et bañ mën fi def suñu exposition mu jaar yoon. Di remercier koy aussi les partenaires, muy Thiès Média ak ñëpp ñi nga xamante ni jàpp nañu ci liggéey bi. Di encore une fois remercier toute l'équipe de One Africa, di ci jiital sunu kilifa monsieur Ba, moom aussi tamit mu nekk un dirigeant bi nga xamante ni référence la, wàcce boppam et que mu mën ñoo ñemel boppam ba lépp li nga xamante ni bëgg nañ ko ci rek nañ ci mën a waxtaan ak moom ci kàddu. Li may tàggoo mooy di inviter à tout le monde ñu télécharger One Africa via Play Store pour ñi am Android. Ñi am iPhone dañuy dem App Store ñu télécharger application bi, utiliser ko comme ni ñuy utiliser yeneen plateforme yi, parce que lépp lu ñu solo ci côté communication, ci wàllum réseau social, One Africa apporté na ba apporté un plus boo xamante ni fekkuñu ko ci yeneen plateforme yi. Donc da ciy baax ñun jeunesse bi ñu profité ci loolu, exploité ko, de ce fait que mu mën ñoo amal njariñ vraiment. Loolu moo nekkoon li nga xamante ni bëggoon naa ko ci sànni comme kaddu. Aussi tamit di leen di invité ngeen dem visiter notre site muy www.one-africa.com pour plus d'informations boo leen bëgg ci groupe bi, incha Allah di ngeen ko ci am. Encore une fois di leen santaat bu baax, di leen gërëm, di rafetlu seen teewaay, di ñaan Yàlla mu may ñu. Aussi tamit di insister waale ci sunu messenger bi muy One Africa Meet. Waaw, amaana One Africa Meet nekk na la solution à tous les problèmes yi doon am ci côté communication. Vraiment avantage yi mu am, vraiment on ne trouve même pas sur les autres réseaux. Ay njariñu kese la. Maa ngi leen ci invité waale encore une fois aussi tamit pour ngeen am ko, da ngeen demande la même chose comme One Africa, dem Play Store pour ñu am Android, ñi am iPhone dañuy dem App Store aussi tamit ñu télécharger ko, gën a bénéficier wu ci njariñ yi nga xamante ni moom la leen One Africa Group indil pour que ngeen mën ca jariñoo daal. Encore une fois, comme ni ñu koy waxee, lu ñu fi waxaat day nekk répétition, mais tey kontaan nañ bu baax, di santaat bu baax tey teewaay bi, et que ñi ñaan Yàlla yeneen i daje yoo gën a yaatu te kenn bañ a manqué, ñëpp fekkee incha Allah. Di sant bu baax monsieur Diop, moom mi nga xamante ni vraiment moo ñu dalal, vraiment yaatal ñu, ubbil ñu ses portes ba ñu mën a def une journée très réussie comme du genre. Ñu koy sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan ko Yàlla gën ko bàyyi ci kanamu njabootam et que lépp lu mu yéene ci Thiénaba, parce que nekk na un citoyen bi nga xamante ne pour man référence la ci en tant que ñun jeunesse bi, parce que bu ñu gisee engagement bu mu am ci à travers sa commune rek, ñun ñëpp dañ ci war a roy, war ci suivre pour que mu ñu mën ca tegu ci tànk yooyu. Vraiment ñu koy sant ba di ko gërëm, Yàlla gën a yàggal taxawaayam et que lépp lu mu yéene ci Thiénaba ak le Sénégal d'une manière générale, Yàlla na ko Yàlla mottali, kenn bañ a manqué, ñëpp fekkee incha Allah. Jërë ngeen jëf.